Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Ñu toog ak koo xamante ni daanaka ñu ci bari miin nañ kanam gi, waaye miinuñu ko ci écran bi ndax wax ji bariwul, macha Allah, muy Zal mu Père Birahim Ndiaye, nekk écurie Sàkku Xam-Xam, vraiment jiite fa xale yi, yor leen yor bu rafet aussi. Ñu koy nuyu bu baax, di ko bàyyi mu nuyu mbokk internet yi, di ko ziar bu baax, di xool écurie bi, xale yi nu ñu defee. Zal, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw Dior, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax a baax. Di leen nuyu, di nuyu si mbokk internet yëpp. Di nuyu waa Jàmbaar TV. Waaw, di nuyu ñëpp daal. Waaw.
Macha Allah, écurie bi Sàkku Xam-Xam, gisatuñu xale yu bare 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 bare. Ñu ci bare bare bu njëkk, kuñ dégg ni écurie Sàkku Xam-Xam la nekk sax, da nga daan gis xale yu bari bari, waaye léegi gisatuñu lool. Lu waral lool?
Waaw, écurie bi, problème bi mooy comme li père wax rek. Lu ci bëri manque de lieu d'entraînement bu fixe la. Waaw, parce que depuis ñu jugee ci école bi ba léegi daal, ci lañ xaw a am dispersion boobu. Waaw, parce que depuis lors affaire yi yombatul. Parce que école bi ñu nekkoon 14 jóge bi ñu fa nekkee, vraiment équipe bi yëpp dañ daan daje foofu. Père soldat lam di ñëw foofu di leen assister. Mais depuis ñu jógee foofu daal, loolu moom nekk na suñu problème. Par la suite aménagé nañ terrain bi si ginnaaw, defar ko, woo gars yi ñu ñëw. Mais bi ñu ñëwee quelque temps lañ fi entraîné. Après voilà. Soo wooyee ñii, dañ naan ñu ngi dunya, ñii ñu ngi géej. Waaw, dañ xaw a dispersé wu daal, waaw.
Te loolu day mel ni day nekk ci luy gàllankoor écurie bi.
Waaw, on peut le dire vraiment, parce que tey xëy na su fekkoon comme biñ daan ñëw fii si terrain bi di fi daje, père da daan def yenn saa bu toogee ba julli tàkkusaan, dem fa ñëw toog assister leen. Ñoom ñëpp ñu ñëw fa. Supporters yi sax loolu da leen di gënal, parce que ñoom ñëpp ci koñ bi fii dañuy ñëw jege. Parce que boo yëpp fi ñu ci bëri fi lañ dëkk, Grand Médine, 22 Parcelles daal. Waaw, mais temps boobu nga xam ne dañ daan daje fii ñoom ñëpp, liggéey bi day nekk benn liggéey. Père aussi di mën di leen rectifier ci lu bari. Mais ni ñu dispersé wu nii, loolu moom ça cause problème, wax dëgg Yàlla.
Waaw. Est-ce que bokkul ci ndaanaan yi nga xamante ne tey jàppoon nañ ne ëllëgu Sàkku Xam-Xam ñoom la ñu tukki, ku mel ni Pape Mor Lo, ku mel ni xale bi nga xamante ni moo mujjee dem, comment dire, nu mu tuddate, Ndongo Lo ak Boy Diop mi nga xamante ni bëri mu ngi waroon bëre carrière mu dem, est-ce que loolu tamit du jur dara ci?
Waaw, loolu moom on peut dire que dina xaw a déstabiliser écurie bi. Mën na ko xaw a déstabiliser si benn côté. Parce que ñooñu ñëpp vraiment c'est des ténors et tout. Mais xam nga tamit lenn mu ngi ci. Je pense que kuy bëre ku ne bëre woo juste pour di dóorante rek. Teraanga moo la tax a jóg. Teral say waajur, teral sa bopp. Donc te comme père ni mu leen di xale rek naan leen bëri du métier. Ut leen métier boole ko bëre. Donc tey ku ci am buntu voyage, mën a dem États-Unis, liggéey, defaral sa bopp, defaral say waajur. Ah, loolu wax dëgg Yàlla ñun de moo ñu gënal tey nga nekk fii di bëreek di dóorante fu ne. Waaw, wala ak combat ni mu jafee, xam ne mën nga toog 2 ans doo bëre, 3 ans doo bëre, yor ay waajur, yor ay soxla. Ah, boo gisee buntu mën a dem tukki am fa dara, wax dëgg Yàlla mooy li gën. Waaw, mais par contre aussi am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fi ay révélation yoo xam ne vraiment ah ñu ngi jéem a góorgóorlu di bëre, ay ñoom Garga 2, ay ñoom Garga ñu ngi fi, ay ñoom Agogo, ñoom Anaconda. Waaw, vraiment bëri nañ ay suñu booy kii Joolaa bi mu ngi fi. Waaw, vraiment Sena du moins. Waaw, ak Saloum Junior, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Ah, vraiment te li lay wan loolu sax mooy ku ci am combat, équipe yëpp day ñëw wër la, ànd ak yow. Waaw, vraiment encadré la et tout, waaw.
Manquement wu Sàkku Xam-Xam, lan nga jàpp ne écurie bi soxla nañu ko te amuñu ko?
Waaw, comme ni ma njëkk a wax rek, mooy xëy na lieu d'entraînement bu fixe boo xam ne tey dañu xam ne fii kat vraiment suñu fief la, suñu base la.
Bayal bi baax.
Bayal bi, waaw, bayal baax na, mais xam nga gars yi mënoo, père mënul am ñu ñëw fa. Vraiment père mënul am ñu ñëw fa constamment respecté ko. Te bi ñu waxee ne fu dañ bëgg fu ñu entraîné, ñun muy man, père mi ak père Fallou Diop, sacrifié wu nañ vraiment aménager foofu, woo leen ñoom ñu sax, ñoom ñoo ñëw def nettoyage bi. Ñu jënd ay camion suuf sotti fa, aménager ko ba nga xam ne fii ñi fay football sax xam nañ ni fii équipe bi ñoo fi entraîné. Mais tamit xam nga gars yi mënu leen forcer.
Dem jël leen seen loxo ne par force da ngeen ñëw entraîner fii. Des fois sax agogo naan ma ay foofu dafa af, foofu dafa ima ko loolu du wax. Parce que tey xëy na bu ngeen ñëwoon concentré wu foofu, ñun mën nañ gën leen ko gën a aménager. Bu doon kirtinding sax ñu wërale ko fermer ko. Mais tam duñ jël suñu ay moyens di ko def foofu noonu rek pour rien du tout. Te nangu leen fa toog entraîner fa. Loolu aussi mu ngi ci. Loolu moom ñu duñ ko def, waaw.
Macha Allah, ci làmb ñu jublu ci muy gis nga fan yi coowal làmb ji jotoon am. Ku mel ni Modou Lo, ñu invité woon ko fële ca 2STV, diggante mu diggante ak Ama Baldé, mu wax ci lu bari ba expliquer ñi nga xamante ni tey ñoo bokk ci staffu Ama Baldé, wax leen ay kàddu yoo xamante ne ñu ci bari ci ñooñu rafetlu wuñu ko. Loolu yan kàddu nga ci mën a?
Waaw, man de loolu wax dëgg Yàlla li leen rek laa ciy sànni. Man li ci sama xalaat mooy que man je pense que tey ñi wër Ama dañu war a jàppale Ama tuuti. Xam nga ci nan? Ci man ni ma ko gisee. Parce que Ama tey bëri ak Modou Lo mooy avantage am. Moo ko mën a may dara. Keroog maa ngi gis kii Fadam di def ne dañuy defal Ama benn cagnotte, xaw ma affaire yooyu. Te man je vois que tey man Ama mérite plus que ça. Parce que Ama champion la. Tey wax dëgg Yàlla ñafe na ba egsi fi ay morom egsi. Te de bëri na fi son tàkkusaan bu ne. Kon tey Ama mérite plus. Donc tey entourage wu Ama Baldé, man pour man nañ ko mën a jàppalee pour yooyu yëpp noonu tey yu mel noonu yëpp bañ a am, mooy que tey Ama su amee combat ñu def ci jàmm, wax ci jàmm. Li may wax nii xëy na waxuma sax ay ñoom père kii ak yooyu, parce que xëy na ñoom sax ay mag lañ ak ñoom Gilles Baldé ñooñu, mais maanaam entourage u Ama Baldé, mbër yi topp Ama, xam ne ko combat day am sax mu war dem signature, bu ñu ñëwee dàq mbër ma, koj ko, sànni ko ay xeer, indi violence, xeex, mbër ma dellu, Ama dellu. Suñ ñëwee kenn ku nekk di ko wan ne ko maa la gën a bëgg, moo tax maa jaayante sama bakkan, maa def nii. Ñu naan mbër mi dafa daw, tapet la, tapet la, mais loolu du avantage u Ama, wallahi du avantage am. Ama moo mën Modou, Modou moo ko mën. Loolu yëpp wax la rek ci biti. Nañ leen appat ñoom su fekkee loolu la, nañu naxtaan Modou Lo bu dugal ko ci biir géew, ñoom ñaar ñu tëj leen ci biir géew bi. Bu ñu leen tëjee ci biir géew ñu bëri, wallahi dinañ xam ñoom ñaar ko mën. Mais bu fekkee saa yi suñu ne combat bi taxaw na, signature ba ñu def ko xeex, toj oto yi fii, def nii nanga, combat bi kañ lay am? Ñàkk amu ko combat bi, est-ce que avantage yu Modou Lo la, est-ce que avantage yu Ama la? Parce que Ama 100 millions yam cee am di ko kii, mais mën na ko defal lu bari. Parce que ay victoire ak défaite yëpp après suñu ginnaaw la ne. Mais li ngay réaliser au moins xam ne lii kat ba ma bëree Modou Lo tabax naa ci lii wala def naa ci lii, loolooy avantage. Donc ñi àndaat ak ñi ànd ak Ama, man loolu laa leen di ñaanaat encore une fois. Bu fekkee jàpp nañu seen mbër moo mën, combat bi nañ ci def jàmm ak salaam. Buñ nee signature ñu indi fair play. Waa Parcelle tamit yi ànd ak Modou Lo noonu, nañ indi jàmm, def fair play. Ñaari mbër yi ñu naxtaan leen ba ñu tëj leen ci biir géew ñu bëre, arbitre sifflé, ñu xam ku mën.
Est-ce que signature contrat bu mel ni Modou Lo Ama Baldé waroon nañ ko mën a jël di ko yóbbu ku mel ni EDK bi nekk Yeba bu sori boobu, rien que ngir bañ booy yi ñëw fa ngir yàq signature contrat bi?
Waaw, loolu moom man je pense que est-ce que nekkul tamit ci benn côté marketing. Parce que xëy na su fekkee EDK bu bees la, parce que bi nga wax ne man xaw ma ko. Mën na am su Ah, avant nga yegg Thiès, ok.
Côté Thiès la kay.
Man xëy na pour lancer ko la wala yu demee noonu. Parce que xam nga Dakar Thiès soriwul. Supporters yi moom tey seen mbër bu leen jaralee boo ne woon Gambie sax ñu fekk ko fa. Loolu peut-être que mën na nekk bon genre cause marketing la pour gën a pour lancer station bi. Ah, man bokk sama xalaat. Parce que loolu moom du kii mbër yi fii moom bu see ñoom ak seen supporters rek fu ñu leen woo, buñ dinañ jël ay car dem fekk leen fa. Waaw, mais li ciy jàmm daal ba ci jàmm ci mooy combat bi supporters yi jarul kenn ku nekk di won mbër mi maa la gën a bëgg, maa tayle sama bakkan. Yooyu ay du kii, boo taylee sa bakkan ba dee fa it yaa ko yëg, mbër mi day kon ne bëre. Dañuy ñëw mu anteer lañ mu ñaanal la, day kon ne bërëm. Jarul kenn ku nekk di wane maa gën a bëgg mbër mi. Bi dee jaxawee taxawee maa jaay sama kan bakkan, maa joxe sama bakkan, yooyu ay détail la. Mbër mi si bëre moo tax nga di ko supporter, bàyyi ko mu bëre.
Mais daal médical yu bari yi tamit aussi ci làmb te VIP yi surtout ci ñoom la ñu koy gis. Gris Bordeaux dugal na fi médical, Modou Lo dugal na médical, Ama Baldé dugal na médical, ak kan, Balla Gaye 2 dugal na médical. Médical yooyu nan nga ko gisee?
Waaw, loolu moom keroog dégg naa ci émission TFM bi. Ñoom père kii Kii Ndiaye, ma koy nuyu baax, sama père bu baax waaye. Waaw, Thierno, waaw, Thierno Ndiaye ak beneen paa bi ki nekkoon kii afia kii sama paa bi rek ndeysaan, borom ku wal mburu tudd dëkk. Waaw, xam waaw, ndeysaan muy wax lu ne est-ce que tey jaadul woon CNG am médecin boo xam ne mooy diagnostiqué mbër yi?
Am na fa.
Ah waaw, parce que su fekkee xëy na CNG am na médecin personnel am boo xam ne moom mooy diagnostiqué mbër yi pour wax ne mbër mi apte na wala aptul. Ah man de je pense que foofu tricherie mënu fa am.
Parce que mbër bu dugalee médical day am benn diir buñ la may nga dem médecin CNG xool la, confirmer ko.
Waaw.
Mais médical yi ñuy dugal.
Waaw, du bëri na moom.
Médecin tamit dégg naa ne du munul weddi moroom.
Waaw. Ah, je pense que aussi médecin bi moom, mais contre expertise am na. Xam nga des fois gars yi mën nañ génn benn affaire ñu ni kat lii la, ñu loolu doyu la, moo xam autopsie la wala dara, nga yóbbu ko ci feneen. Keneen kooku aussi gis leneen. Ah, loolu tamit mu ngi ci. Man daal pour man su fekkee ne CNG am na médecin bu qualifié ci loolu, tey mbër bu nekk bu déclaré feebar, kooku moo war a ñëw xool la, xool réellement est-ce que yow li ngay ressentir nii mën na la tere bëri wala déet, mu wax ci aqulaay taalam, waaw.
Ñooñu gars yi nee nañ Ama Baldé lañ bañ mu bëre, moo tax ñu koy xoqatal di ko xoñoñal, des fois ñu dugal médical boo xam ne teguñu ko fenn. Est-ce que mbër tey ñu fay la kase, fay sa adversaire kase, toll na ci fooy mën a dugalee médical ngir xañ sa adversaire?
Ah non, loolu moom je pense que ay wax la xanaa. Ah, parce que suñ la fayee cachet, fay mbër bi cachet, yéen ñaar ñëpp ku nekk seen reliquat des. Am nga yow nuñ la jox tey, man ak yow ñu war a bëri, ñu jox la 50 millions, jox ma 50 millions, maanaam benn 100 millions la ñuy séddale. Ñun ñaar dese nañ fa ku ne 50 millions, te 50 millions yi pour ma jot ko foog ma bëreeg yow. Est-ce que ñàkk bëreeg yow sama avantage la? Waaw, loolu la. Il faut que ma bëreeg yow pour mën a jot sama xaalis. Loolu je pense que peut-être que ay wax la rek, waaw.
Macha Allah, am na solo. Ëllëgu Anaconda ci làmb, nan ngeen ko gisee mu nekk seen booy, ngeen yor ko ci écurie bi di ko tàggat?
Waaw, Anaconda de suñu rakk la, comme ni ko père waxee rek. Anaconda suñu rakk la, suñu lépp la. Parce que Anaconda ñu nag ay magam ñoo doon ànd, ñu yar ko ci koñ bi bu baax. Ah vraiment tamit mu nekk xale boo xam ne wax dëgg Yàlla ku am respect ci nit, wax dëgg Yàlla, parce que nit aussi da nga koy waxal li nga xam. Mais tey daal suñu amoon tey peut-être que luñ koy dolliwaat ak luñ koy gën a ñaax mooy moom na gën a góorgóorlu ci écurie bi, gën a jege père, gën a góorgóorlu ci écurie bi, gën a jege père. Parce que comme li la père wax rek, père fii nit day bëree, wallaahi amul un franc bu muy jël sa xaalis. Sa man xam na man du question de lim ma jur wala dara. Parce que nit ku nekk aussi da nga koy waxal li kii moom tey ci dëggu la ñu yar. Ñun tey même su fekkoon tey ni may kii nii sax gisuma moom dafa am nu mu gisee, moom nu ma gisee noonu laay waxee. Parce que man ci loolu la ma yar. Man damay jéem a nekk nit ku dëggu, loolu laay jéem bokk. Man fu ma fekk lu ma war a wax dama koy wax. Après su ma waree jàll ci leneen ma jàll ci leneen. Mais liñ koy wax tey mooy na gën a góorgóorlu ci digganteem ak père. Parce que des fois nit ñi du ñu bàyyi ñu ànd. Ay diw dafa naqar direct, diw dafa def nii, diw dafa def yooyu yëpp. Da nga koy yow yaay xam yow nit ki fan la la mën a yóbbu ak nit ki fan la ànd ak yow tey ba egsi fii. Parce que day am na ñu bëri ñoo xam ne su neexee rek ñu ñëw taxaw. Waaw, loolu yëpp dëgg la. Mais nag nga xam tey nit ki fan la la jëlee ak nit ki ban yéene la am ci yow. Nit mën na la bañ a sax mën du lim lay jox wala lim lay def wala dara, mais yéene xol bi mu am ci yow dong loolu rek.
Yéene boobu laay wax sax. Parce que man fekk na ma ci bërëb bi ñu nekkoon. Mu ne ma Abdou Khadir, ma ne ko waaw, mu ne ma am naa xale boo xamante ne bu ko Yàlla defalee jàmm, mu tegu ci tànk yi mu war a tegu, kenn mënu koo doon tere doon champion. Ma ne ko nu mu tudd? Mu ne ma Anaconda. Boobu xaw ma ko sax. Père Birahim moo tax ma découvrir kan mooy Anaconda.
Waaw, dëgg la, loolu yàgg na ko wax. Père dañuy taxaw wax dëgg Yàlla, yàgg na tax boo xam ne mbër mi écurie bi ñëwul, kii écurie bi mbër mi ñëwagul, mbër mi ñëwagul. Te yenn saa yi peut-être que même su fekkee du neex ñëpp, mais da ngay tax doogu dégg sa dégg sax mu ni Ahmed mii laa fi gis sax muy xaw a bëri li muy bëri wala muy def li ma ko sant ci bëree. Da koy wax. Wax dëgg Yàlla loolu wax na ko à maintes reprises. Loolu moom lu waay gàtt gàtt dégg-dégg dégg nga ko ba tàyyi. Loolu rek moo lay wax ni kon peut-être que moom am na fu mu ko teg comme ni mu tegee feneen ñeneen ñi, mais aussi am na lu muy séntu ci moom. Wala boog xëy na gis na ni Ahmed Anaconda mi am na potentialité wu tey dem ba dégg daal yi nekk champion tey làmb ji. Waaw, parce que xëy na xam na ni am na bëri bi.
Donc loolu nag moom li ko ci dese mooy gën a jege paa bi, gën a fexe xam li nekk ci paa bi. Parce que xëy na comme moom màggetu mbër la, li mu leen di wax chaque jour rek, lu mu leen tere am na lu tax. Fu mu leen jaarle parce que daf caa jaar ba pare. Waaw.
Paa bi lan la mën a am ci loolu? Parce que coono bi muy daj ci xale yi di leen tàggat di kii, lan la ciy gagné en retour?
Père li mu ciy gagné du lenn lu dul xam naa ni mbégte. Père dañuy daan benn mbër ci écurie bi, waxuma la ay sii du sax ay même su dul sax les ténors de booy nii ñu dem ñëw ne ko dong diw daanu na. Billaahi jaral na ko bañ a day dugg néegam tëju. Sa genre ñun ñu ko jege xam nañ ci dara. Da ngay dugg néegam xam ne kii am na lu ko naqari. Waaw, da ngay jege mu am lu ko naqari. Bi muy bi ko bi kii bo Ndongolo di bëreek booy bi Cheikh Tidiane Niang, dafa am lu mu ko tere ci combat bi. Na ko booy mu ne ko soo ko defee, mu ne ko soo daa li ma la sant soo ko defee soo daanoo maa daanu. Lam ko tere loolu la def daanu. Moo tax Ndongolo bi mu ñëwee fii, bu fekkee dina seetaan vidéo bi dégg na li dina dégg li ma wax. Daa ñëw rek ne ko père, mu ne la nga ma waxoon laa def, la nga ma tere woon laa def, maa daan sama bopp. Moom loolu la ko wax carrément. Ndongolo bu fekkee mu ngi seetaan vidéo bi dina ko dëggal. Daa ñëw rek loolu wax père. Père jour boobu nee naa la moom defet moom bëggu ko. Père defet moom kuñ ne nii ñu ne kii daanu na loo tuuti tuuti ci écurie bi an jaral na ko bañ a reer. Xol bu naqari lay fanaanoo. Da ngay ñëw sax mu naan la démb nelaw ma, sama xol naqari na. Des fois genre day découragé naan man du ma bëgg, des fois du bëgguma sax lu dul bàyyi làmb ak ay écurie yëpp ma bàyyi ko. Billaahi wallaahi. Waaw. Nga xam ne kon tey moom Ahmed nekk champion wala dara, parce que li mu wax rek père tedd na ba pare. Waaw, ñun ñi ay doomam xam nañ ci dara. Waaw, ñun ñii sax loo ko bëgg a defal mën la yor naa, am naa ko, yor naa ko carrément. Mais dañ koy wax ne ko ñun li def ñu war, parce que bi ngay mën ñun nga mënal. Waaw, parce que bi dëgg la mi mën ñun la mënal. Waaw, ñun duñu manqué dara. Mu nekk Sonatel di liggéey boole ko bëre bi. Waaw, duñu manqué dara. Jógal ci école yu baax. Ñun kay ñoo góorgóorlu jànguñu rek, mais vraiment école yu baax lañu dugal, dañu encadré wax dëgg yàlla. Waaw, donc moom tey moom na Ahmed tey bu doonee champion moom loolu moom fierté dong la ci am, mais xaarul ci Ahmed un franc. Loolu moom je le dis haut et fort. Waaw, ñun ñi tamit di topp Ahmed tamit di ci jàpp, wax dëgg yàlla loolu dong lañ ko yéene, yéene dong lañ am ci moom. Waaw, moom donc moo tax moom it lañ ko wax rek na gën a jege écurie bi tey bañ a def lenn loo xam ne tey ñi ngànk écurie bi yëguñu ko, parce que tey lu mën di xewit écurie bi la ñuy woo. Am staff. Am staff bu baax. Waaw.
Loolu la mbër yi rawee ñëpp.
Waaw, na gën a tey ñi ñun li ñaan rek lañ koy ñaan di ko sant mooy lépp lu mu ne nañ ko xam na yëgoo. Am nga ki la dul tere yëgal ko rek. Ah man kat lii lañ ma wax, man kat proposé nañ ma diw, ah man kat nangam. Xëy na sax am na ci loo xam ne mu ngi ko def, mais na gën a góorgóorlu ci côté boobu. Voilà.
Maa lay jaajëfal baax, neex neex ngénte.
Ok. Waaw, loolu la père wax de, nee na moom te li mu ko waxee aussi dëgg la, da nga koy dégg fu ne, da ngay dégg ku nekk nan la ay neex ngénte neex ngénte. Waaw, loolu la. Jaajëf waay, kontaan nañ. Waaw, yooyu dina ñaanal baax li père wax rek, yow booy père nga, parce que man boo gisee man tam ma estimé la, suñ gisee làmb suñu dajee lépp noonu la, parce que xam gis naa ni nga mel ak moom quoi, gis naa ni nga ànd ak moom. Waaw, li la ñaanal rek vraiment yow it nga dem ba am sa télé bopp. Waaw, dem ba am sa site bopp, sa télé bopp et tout, loolu lañ lay ñaanal. Waaw.